Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, li ngeen di gis ci image yi di nataaluk daara yi maam Cheikh Ibrahima Fall bi daayira Jazbul Murid dajale setaatu maam Cheikh Ibrahima Fall yi kon di amal foofu la ca Touba Jannatul Mahwa. Ni ngeen ko gisee kon muy daara ju mucc ayib boo xamante ni liñ ci jublu mooy dajale fi lu toll ci 500 ndongo, góor ak jigéen, jàngal leen alquranul karim ak lépp lu jëm seen wàllub diine. Daara jooju kon ca Touba Jannatul Mawa lañ koy amalee, ñu gën ko xam ci Baay Faal ga. Mu doon daara yoo xamante ni dina am ay appartement ngir góor ak jigéen yoo xamante ni kon mooy doon seenu dalluwaay, waaye dina am ci ay mbaar yu mucc ayib yu dëppook jamono yoo xamante ni ni ngeen koy gisee kon ci image yi, yooyu lépp mbaar ngir nag kon xale yi nga xamante ni ñoo fay jàngee. Waaye nag xam ngeen ni lépp day dëppook diine, tax mu doon mbaarub soxna yi ak mbaarub xale yu góor yi nga xamante ni du mën a bokk. Bâtiment bi ngeen di gis mooy bâtiment bi ñu kon waajalal kii nga xamante ni wala équipe bi nga xëy ni ñoom ñooy jàngal ndongo yi. Di nag bâtiment boo xamante ni kon dina am ay dalluwaayub sëriñu daara yi, amit kon lu jëm si wàllub bépp jumtuwaay bu ñuy soxla ngir seen kon dalluwaay yooyu mën a am si anam bu mucc ayib. Bâtiment yi ngeen di gis it kon poste de santé la ak poste de sécurité. Suñ ko waxee nag mooy barab bi nga xamante ni fa la ñuy fajee dongo yi ak barab bi nga xamante ni rek ki ñuy dénk lépp lu jëm si kaaraangeeg daara ji, moom si barab boobu kon mooy doon ab dalluwaayam. Kon di doon daara joo xamante ni guddaay bi dina toll si 100 mètre, yaatuwaay bi toll si 70 mètre. Ñu koy def si barab boo xamante ni barab bu dal la, bu bëriwul benn coow, waaye it barab la boo xamante ni dongo yi dinañ fa mën a nekk te dara du fëkk seenu ko xel lu dul seen xel nekk si liñ leen di jàngal. Ande nag barab la boo xamee ni it si ñaari pàcc lañ ko fas yéenee def. De nag am na si barab bu ñu jagleel soxna yi war a jël lu toll si 200 dongo yu jigéen, waaye it beneen ko barab si biir boo xamante ni kon dina jël lu toll si 300 dongo yu góor. Dina ko kon barab boo xamante ni ni ngeen ko gisee lépp rek su noppee lu ëpp 500 dongo dinañ fi mën a kon jàngee seen diine alquranul karim, waaye lépp loo xamante ni rek jëm na si xamal leen seen ku diine dinañ leen ko fi jàngal. Barab la boo xamante ni it kon ni ngeen ko gisee nii tëjal nañ ko képp koo xamante ni rek doomu jullit nga te bëgg kon sa njaboot mën a amal njàng bu mucc ayib, muy daaray maam Cheikh Ibrahima Fall bu ñuy def kon ca Touba Jannatul Mahwa, fi ñu gën a xam kon ca Baye Fall ga, surtout maam Cheikh Ibrahima Fall yi nekk ci daayira Jazbul Murid di ko taxaw, di leen xamal ni sax kon liggéey bi door nañ ko. Nii nag la war a mel bu noppee, ñu ànd kon dugg ci biir, ngeen koy gisee ci image yi. Fas yéene nañ faa kon def ay jardin, maanaam mu péex lool. Gis ngeen garab yi noonu ni nga xamante ni moom lañ ko fa jëmbatee ngir nag ndongo yi daal mën a nekk ci péex bu am solo. Li ngeen di gis nii kon di bâtiment bi seen wet mooy kon restaurant bi, ndaxte nag war naa am ñaari restaurant. Restaurant nag di barab yi nga xamante ni fa la dongo yi di xewloo, restaurant ngir soxna yi, dongo yi soxna yi, beneen restaurant ngir dongo yi góor yi. Ñoom ñëpp nag kon ku si nekk rek ñu mën laa taxawu ni nga xamante ni moom la waree ba sa xéwal dara du ci manqué ci waxtu wi nga ko war a defee. Waaye di xamle nit waajal nañ fa ab magasin boo xamante ni lépp lu jëm si jumtuwaay yi dongo yi di soxla fa lañ koy dajale, boobu lépp magasin.
Daara ji ñu fas yéene koo tabax ci péex moo xamante ni rek kon dongo yi dinañ am fu ñuy mën di doxantoo, lépp rek ni ngeen ko gisee noonu. Waaye it ñu daal di si waajal kon ab barab boo xamante ni ab appartement boo xëy ni ñu ngi ko jagleel ki nga xamante ni moom la ñu fas yéene dénk daara ji ngir mu taxawu ko. Ni ngeen ko gisee si bâtiment bi noonu kon muy appartement bu mucc ayib boo xamante ni dara manqué wul ci biir. Waaye it beneenu ko appartement bu ni mel ngir sëriñu dongo yi mën di fay di dalloo it taxawal nañ ko si bâtiment yi ni ngeen ko gisee noonu. Waaye it niñ ko fas yéenee liggéeyee di liggéey bu mucc ayib boo xamante ni rek kon dëppoo nag jamono. Lépp loo xamante ni dafa jëm si way xarale yu bees yi dina am si daara maam Cheikh Ibrahima Fall bi ñuy amal kon ca Jannatul Mahwa. Yemuñu foofu, ndax daara ji waajal na it ay dalluwaay yoo xamante ni ngir ñoom ndongo yu góor yi lay doon. Dalluwaay boo xamante ni kon niñ ko waxee si biir dina si am 300 lal ngir 300 dongo yu góor. Waajal si it beneen place boo xamante ni rek kon 200 lal lay doon ngir 200 dongo yi jigéen. Mu doon appartement ngir soxna yi fay jàngee ak beneen appartement ngir tout tànk yu góor yi nga xamante ni kon ñooy jàngee ci boobu lépp daara. Mbaar yi ngeen gis mbokk yi mooy mbaar yi nga xamante ni rek moom la ñu jagleel sëriñu daara yi ak ndongo yi nga xamante ni ñoom ñoo fay jàngee. Mbaar bu nekk yaatoo ci lu toll ci 20 meetar. Ñu defar si nag yoo xamante ni dañ ko jagleel ñoom ndongo yu jigéen ñi, defar si mbaar yoo xamante ni dañ kaa jagleel kon ndongo yu góor yi. Seen lal yaa ngi noonu di kon ay lal yu ñu defar ci anam bu mucc ayib, ay lalu étage la kon, waaye te di néeg yu yaatu yoo xamante ne rek ñoom ndongo yi dinañ si mën a tëdd te duñu xat-xatloo benn yoon. Yemuñu foofu, ndaxte nag waajalal nañ leen lu jëm si ay toilette, di kon ay wanag yoo xamante ni dinañ ko mën a jëfandikoo ni mu waree, waaye ay barab ngir ñu mën di amal seenu njàpp. Loolu yëpp waajalal nañ leen ko. Lal yi nag gis ngeen dañ kaa numéroté, lal bu nekk ak numéro am daara ji, kon ndongo bu nekk ak numéro am nga xamante ni ku si nekk rek fi nga war a mën a dalloo di nga ko dallu ba sa waxtu jàng jot nga daal di jóg dem jàng ni nga xamante ni moom la waree. Yemuñu foofu, ndaxte gannaaw appartement bi nga xam moom lañ jagleel kon tout tànk yi, dinañ fa amal ab bibliothèque boo xamante ni kon dinañ fa dajale alquranul karim, xaddiis yi ak xasaayidu Sëriñ Tuuba Xaadim Rasuul yi, waaye te dajale fa bépp mbind moo xamante ni rek dafa jëm si yoonu ko murit, pour képp koo xamante ni am nga xemmam teefu amal ab gëstu, rawatina si ñoom ndongo yi, ngir ñu yombalal la kon sab gëstu bu baax a baax. Niñ ko waxee, am na ab poste de sécurité, am na it ab poste de santé, am na it ab restaurant boo xamante ni kon ñoom ndongo yi dinañ fa mën a dem di xewlu ni nga xamante ni moom la waree. Di fàttali ni kon daayira Jazbul Murid daara maam Cheikh Ibrahima Fall bi ñuy taxawal fële ca Touba Jannatul Mahwa ca Baye Fall ga, ñu ngi siy woo bépp mbokki jullit ak mbokki taalibe. Ba tax na sax ubbil nañ leen ab compte bancaire ngir ñi nekk si biir réew mi, ku si bëgg a barkeelu da ngay def SN 094 141 029 554 901. Bu fekkee da ngaa nekk biti réew, code SWIFT bi mooy ECOC SNDA. Ku si bëgg a am yeneenu tegtal, mun ngaa jokkoo ndaw yi daayira Jazbul Murid tànn ngir ñu taxawu liggéey bi ci 77 434 32 83, wala nga woote ba tey ci 77 606 48 55, wala nga woote ci 77 414 41 95, wala ba tey ci 77 952 70 74. Di nga jot ndaw ñi nga xamante ni ñoom lañ dénk liggéey boobu. Di ñaan yàlla nañ ci dëppoog tawfeexu sëriñ bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.